Fii naan way làmb ji amul njëriñ, amul njëriñ ci yow, amul njëriñ ci yow. Yow li ngay def amal na la njëriñ. Yow tailleur nga, amal na la njëriñ parce que yaa ngi ñaw, xaalis bi di dugg sa poos.
Ginnaaw bi làmb ji tase, ñu xaañ ci benn nit ba mu ñàkk ci bakkanam, nii ni kat bokk ci lii di parti Pastef. Ni ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur daal di génn benn dogal di wax ñu leen dakkandil seen dem ci làmb ba ci kanam. Mu nekk nag loo xamante ni Kaliphone Sall indi na ci ay wax, kon duñ ko fi di déglu ko fi ñëwaat. Abonné, like, partage.
Jàmbur yi, loolu lu si yoonu promoteur, loolu c'est la police, ministre de l'Intérieur ñoo war a jël seeni ay responsabilité. Bu làmb amee, bu sécurité rek yem ci stade bi, nañu alentour Guédiawaye ak Canada ak Pikine, nañuy def ay va-et-vient. Ku nu gis nga def simol, ñu tas seen biir, kuñ ci jàpp dóor la ba sa nunu ra tàng, bu ëllëgee doo def simol. Mais bu ñu toogee fii naan way làmb ji amul njëriñ, amul njëriñ ci yow, amul njëriñ ci yow. Yow li ngay def amal na la njëriñ. Yow tailleur nga, amal na la njëriñ parce que yaa ngi ñaw, xaalis bi di dugg sa poos. Yow mécanicien nga, amal na la njëriñ. Mais làmb gi amalu la njëriñ, mais am na ñu mu amal njëriñ. Promoteur bi dafa jël xaalisam mise si mbër bi mu koy fay, amal na ko njëriñ parce que mbër boobu si lay joxe dépense, si lay fay courant, si la jënd kër, si la yóbbu njabootam Màkka, si la yóbbu yeneen frère am Europe wala Amérique. Pour lan ngeen amul njëriñ? Acharnement bi ma gis démb ak tey ci réseaux sociaux yi, tegu leen ko si fenn, du dëgg du yoon. De leen àtte dëgg. 2021 ak 2024 bi, ñaata ndaw ñoo dee? 80 et quelques personnes. Lan moo tax ñu dee? Du côté politique. Est-ce que nee nañu Sénégal politique dañ ko fiy jëlee? Da ngeen dégg ku ci wax? Ba ci élection législative yi da ngay dégg taal nu këru nit. 2012 ñaata nit ñoo dee ci politique? Ay 1986 ñaata nit ñoo dee ci politique? Est-ce que arrêté nañ politique ci biir Sénégal? Lu politique rey si doomu aadama ci biir Sénégal, lamb ji daf ko rey, nawetaan bi daf ko rey. Gis nga ay doomu aadama bu ñu nekkee dañuy wax dëgg. Sénégal, Sénégal yépp ko moom. Dëgg dafa neex suñu borom. Bu dara xewee da ngay def analyse, nga def jàngat. C'est parce que kii dee patriote la, Pastef la, yàlla na ko yàlla yërëm, mais signifie pas Pastef la bokku. Ah, dañu war a woy lamb ji na arrêté. Lamb ji bu arrêté ngeen teg si lan? Yéen Sénégal, nit ñee ngi jooy chômage, nit ñee ngi jooy dëkk bi amul liggéey, nit ñoo ngi jooy ndaw ñi amuñu fu ñu téye. Bu ngeen njëkkee ñee téye nañu lamb ji, ñaata nit ñoo doon topp mbër? Des centaines de personnes. Ñooñu fu ñuy jëlee lu ñuy lekk? Fan la ñuy jëlee lu ñu lekk? Fan la ñuy jëlee lu ñu lekk? Loolu rek laa leen bëgg laaj la, fan la ñuy jëlee lu ñu lekk? Excusez-moi, ok, merci, ok. Fan la ñuy jëlee lu ñu lekk? Di topp di topp topp yenn nit ñi, oui, c'est-à-dire Aziz Ndiaye li mu wax keroog, et Bécaye Mbaye li mu wax keroog, mais ñoo yëy wax. Loolu mooy seen profession, danoo xam làmb. Kenn mënul toog naan nañu siffler 16 heures rek ay 17 heures. Làmb yàgg nañu grand combat ñu siffler ko 21 heures. Làmb dem na ba 22 heures mu pare, kuy ñibbi ñibbi, kuy ñibbi ñibbi, xeex amul, dara amul. Mais bu ñu demee ba agresseurs yi rakkaaju, xam ne làmb bu amee ñu si bëri bu ñuy dem ay iPhone la ñuy yor, ñu bëri bu ñuy dem dañu yore ay scooter, ñu bëri bu ñuy yor dañu yore seen 4x4, am nañu xaalis. Léegi agresseurs yi ne ñoom dañuy def seen métier mooy lan? Képp ku dem si làmb bi boo doo ñibbi sa kër, dañ lay agressé, dañuy créer ay simol. Waa léegi à qui la faute? Du CNG, sécurité dëkk bi, ministre de l'Intérieur, ministre des Forces armées ñoo war a comprendre lamb bu amee day mel ni nu élection di amee. Pourtant élection bu amee da ngay gis Guédiawaye ñu yóbbu fa ay police, élection bu amee nga gis Thiaroye ñu yóbbu fa ay police, ba bu ñu gisee ngay voté si sama trouble ñu ñëw jàpp la. Nañ leen àtte dëgg. Yàlla dëgg la bëgg. Ñu bàyyi acharnement bi, ñu bàyyi sos bi, ñu bàyyi fen bi, ñu bàyyi singali bi. Père Bécaye Mbaye gis naa ko ñu taf ko di ko saaga di ko wax lu mu def. Aziz Ndiaye ñu koy taf di saaga lu mu def. Lan la def? Équipe nationale bu Sénégal bu football amee parfois doo gis ay xeex, doo gis ay xeex. Est-ce que arrêté nañ football? Est-ce que arrêté nañ football? C'est-à-dire ay nit yoo xamante ni tekkiwuñu salaamaaleykum biir Sénégal, xool yu bon la ñu yor, bëgguñu dara avancé. Tey état moo waroon ñëw jàppale ñi si làmb ji, taxawu leen, xam ne tey benn Balla Gaye ñaata jeunes ñoo nekk si ginnaawam, subventionné ko pour muy mën a dimbali jeunes yi nekk seen ginnaaw. Dem ci benn Modou Lo ñëw subventionné ko Ne ko ñaata mbër ñoo nekk sa ginnaaw pour booy dem salle d'entraînement, muy France wala Amérique wala fu mu mënti doon, téewal si lii ñoo la ko subventionné, mais duñ ko def. Te pourtant ñooñu c'est des Sénégalais, c'est des jeunes, te sport la, sport la. Nawetaan bu jotee da ngay gis ñuy jënd ay balle de football, ay déguisement, ay yeneen di maye. Lamb ji da nga dégg may nañu mbege. Xanaa du ñu ay Sénégalais? Xanaa du dañuy fay impôt comme ñëpp? Mbër yi dañ leen di dagg ay taxes, promoteurs yi dañ leen di dagg ay taxes. Lamb bu amee Pikine, da ngay gis promoteur bi day fay stade bi, day fay tamit mairie. Xaalis boobu fu mu jëm? Toog rek single di rek commencé depuis démb, way Aziz Ndiaye, way Aziz Ndiaye. Hey, affaire bi du Aziz Ndiaye. Kii dee démb, ala kulli al Yàlla ne woon deewam si lay am. Mais tëli bi ñaata nit la rey fan yi? Semaine bii ay vingtaine de personnes la ñu wax ñoo dee si tëli bi. Est-ce que am na liveur bu taxaw ne Njaga Njaay bu ñu dawati wala bus bu ñu dawati? Non, kaay leen ñu àtte dëgg. Tëli bi fan yii ban heure la oto yi di accidenté? Du midi. Kon lamb ji bu amoon sax midi, ku si bëgg a xeex ba jamante da ngay reyee sa bopp. Bu ñu toogee naan lamb ji dañu war a, dama ni kii nar a agressé, bu ñu defoon lamb ji 10 heures day agressé, parce que kooku noonu lañ koy yaree. Kii nar a ñëw jam, bu ñu toggoon lamb bi midi, kooku day ñëw jam, parce que loolu lañ ko yaree. Mais kii jël xaalisam ne dafay dem jënd billet, lu mu cher cher cher, mu ñëw jënd ko. Jënd ko. Lan la nit ñi bëgg? Il faut ñu waxante dëgg. Donc xam naa ni dam leen di jox seen xalaat, ngeen wax si, ah, ngeen wax seen xalaat, parce que gis naa ni yenn kacapan yi rek ñooy mer.
Ginnaaw buñ ko dégloo, li nga xam ne daal nag ay nit ñoo xam dañu jóg ngir bëgg a làmb dañ ci Sénégal, dafa mel daal loolu dafa mu nekk lu doy waar, di wax ni dafa mel dafa am ñoo xam dañ leen di singali fii ci Sénégal. Mu nekk nag ñoo xam ne dañuy bugg a xañ li nga xam ne moo di làmb. Ñenn ñi tamit ànd ci li nga xam ne moom la ministre bi def, wax ñii nga xamante ne ni mooy làmb ji dañ ko war a arrêté, kon dañ ko war a jële ci Sénégal. Mu nekk nag loo xamante ni nii kenn ku nekk xalaat ngay waxe. Làmb moom kenn ku ne xam na ni du mas a jóg ci Sénégal, ndax yaakaar naa loo xam ne luñ ci rek dinañ ko bàyyi. Ousmane Sonko moo ko fiy jëlee, di Diomaye moo ko fiy jëlee, di ministre bi moo ko fiy jëlee. Xanaa kay dañ ko arrêté pour xool ba yoon man mën a jaar ba li nga xam ne mooy bañ fi jege. Mais man li ma jàpp mooy jéem a violence jóge ci Sénégal moo nekk li nga xamante ni nii moom la Sénégal yu bëri di, parce que tellement nit ñi ñu leen di xañee di leen xaañ, nekk na loo xamante ne nii daal bëri na torop ci Sénégal ba fi toll nii kenn mënatut a am li nga xam ne mooy jàmm ci Sénégal. Booy dox yaa ngi gerte, même bu dul dañ laa agressé, yaa ngi xalaat ak seen nit sax mu ne la tay maraay dal ci sa kaw. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la ci Sénégal. Sénégal daal nekk na réew moo xamante ne nii ñu bëree bëree bëri fi mu toll nii bu ñu waxee ni tiit nañu, ñu ngi jaaxale, parce que tellement réew la moo xamante ni sécurité bi moom dafa des bu baax a baax a baax a baax. Mu nekk loo xamante ne nii ñu doy waar te Sénégal yu bëri ñu ngi ciy wax bu baax, ndax Sénégal nag dafa nekk réew moo xamante ne nii ñu bëree bëree bëri dafa am loo xamante ne nii xaw tar bi leen di naqari trop, mu rawatina ñi nga xam ne day xew ci làmb ji. Mu nekk loo xamante ne nii Sénégal yi ba nga koy naqarlu baax, parce que jàpp nit muy dox yoon ñoom ñëpp ci làmb demut ci làmb ñu rey ko, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Te Sénégal lu mel noonu dafa bëri. En général ñuy dem ci làmb ji sax duñ leen ci gaañ, duñ leen ci, parce que ñoom dañuy préparer, xam nañ ci milieu bi jëm ci ñi ngi nekk mën a moo tax ñaareel doo dégg mukk dara dal leen ci. Mais kii dox ci mbedd mi xamul naka, xamul fu mu war a jaar, xamul lee xew, xamul ful bi ñëw nan lay ñëw, kooku rek noonu la ci erreur di dal. Mu nekk nag loo xamante ni nii ministre de l'Intérieur donte que jël na ay décision, mais na nga gën a xalaat askan bi ciy dee, na nga gën a xalaat ne mooy nit ñi ciy dee. Te nag di ci làmb rek bëri na, bëri na même circulation yi sax seen ñii dee ci oto yi ñaanu. Ministre bi yor wàll yi lépp ñi moo yor wàll dem di dikk bi dina la gën faral ñi nga xamante ni ñi dañuy dee. Leen wax abonné leen tey like tey partage li ak yéen ci yeneen vidéo.